Bokkuñ àtte, waaye ñuy waxal ko lan mooy différence bi. Xam naa ci wax différence bi dinañ ko jox rek benn bu ci nekk taarifam. Taarifam mooy naka lañ ko xamlee, naka lañ waxee ne bii lii mooy lii. Waaye benn bu ci nekk rek dafa mel ni ëpp na sax benn bu nekk nit mun na cee def conférence boo xam ne dina ci wax, parce que foog naa ne benn bu ci nekk sax bind nañ ci téere wala bind nañ ci book boo xam ne léegi dafa aju ci loolu, ndax bu ci nekk dafa am faram-fàcce gu ca nekk. Waaye ci njëlbeen gi rek léegi fi mu nekk su ma la indilee ne léegi seen différence commencé ci li'aan, ne li'aan wala waaw boo commencé ne léegi ila moo tax mooy koo xam ne dafa gëñ ne du joteeg jabaram, wala sax ñeneen ñi indee ko ne moo xam ne du jotee koo xam ne waaw du jotee jabaram ba waxtu ba mut 4 weer, su matee ñeent war a toppaak yooyu yëpp moom lañ bi faram fànce itam tey. Beneen ba ca topp mooy li'aan. Li'aan mooy ki nga xam ne moom wax jabaram ne ko sa doom bi wala sa biir bi duul man. Bu fekkee ne wax na ko jabaram wala sax dafa wax ne moom dafa tuumaal jabar ji ne jabar ji daf doon njaalo, ci mu gis ko, mu gis na ko, gis na jabaram muy njaalo. Su fekkee ne wax na loolu, bu fekkee keneen na ko wax lu jëkkër, kon xaste la, dañ la war a dóor 80 yar. Waaye su fekkee jabar la nag, jëkkër la, kon ñu ne ci jabaram àq bi mu ci yooyu dina tax dinañ koy wax ne ah waaye loolu rek du tax ñu gëm la de, foog nga def lu ñoo wax li'aan. Li'aan mooy ay gëñ yoo xam ne dina ko wax ne léegi boo gëñ yooyu mu ngi ci alquran, alquran indi na ko ba mu sëkk ne léegi bu ko defee yooya ba pare nag ndaw sa itam weddi ne léegi lii mu wax amoon na, moom it mu nangoo def, su boobaa ñu ne ko bon li nga doon wax dëgg la. Ndaw sa nag def na li nga xam ne moom la def. Mooy léegi wax ne dootoo gëñ ne dootoo tëdd ak sa jabar, am na waxtu buñ la may, bu ca àggee léegi fi nekk dañ war a tas sëy ba.
Léegi itam li'aan mooy wax ne biir bii suma jabar ji biir, wala doom ji suma jabar ji indi duul man, wala suma jabar naa ko muy njaalo wala dafay njaaloog diw sàngam, tuumaal ko loolu. Moom itam am na defin buñ boo xam ne moom nga war a def bi loola am, la ca topp am. Mu mel ni la ma fa miinoon waxoon mooy ne benn tasu ci sëy, benn bokkut ak fase naa la, benn bokkut ak ne léegi sëy bi jeex na, benn duul ci ne demal seen kër. Ndax yooyu yëpp bu mu ci doonoon ñu xam ne lan la. Waaye léegi ba nga xamee ne benn duul ci loolu, benn jeexalu ci sëy. Waaye ñun nag ci suñ ñàkk xam-xam ak ñun ni ñuy doxalee, suñ ñàkk dégg sharia tax na ba tey sëy yu bari mu ciy tas. Bari na yoo xam ne wax nañ ko ci yooyu, jabar ja dafay enu bagaasam dem ne suma jëkkër fase. Bu jëmee itam ña nga xam ne ñoo fa nekk, liñ koy wax mooy ne jëkkër ja fase na ko, wala léegi yenn yi sax kilifa yi ñoo njëkk a ñëw buubal bagage ya ne léegi kii fase nañ ko. Te fekk yooyu yëpp doonul fase yoo xam ne fase sharia la. Fase sharia dafa am loo xam ne gaaraat la itam, loo xam ne soo ko defee lii nga cay teg, loolu daf ca am ci sharia bi. Su ko defee nag comme ñetti yooyu dafay tas sëy ba léegi, rawatina nag bi nga xam ne moom sihaar. Sihaar waxoon naa fi keroog ne ndaw su xam ne ku dégg fiq la, koo xam ku xam am xam-xam la, moom moomu sa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de suma jëkkër daf ma niraleeg suma yaay, dafa niraleeg yaayam. Mu ne ko suma jëkkër daf ma niraleeg yaayam. Ba nga xamee ne wax na loolu, wax ko lim wax, parce que daf ne su tëddaateeg man yaayam la tëddal. Mu ne ko bon léegi jeex na. Mu ne ko waaw, parce que booba nag dafa nekkoon fase ca waxtu booba. Mu ne ko waxuma la ne suma jëkkër daf ma fase de, dama la won ne suma jëkkër daf ma niraleeg yaayam. Mu ne ko waaw, loolu laa wax. Ba mu ko baamtoo ñetti yoon, mu daldi nag ne Yàlla bon nag, mu ne ko yow nag bon li ma la wax nii yow waxuloo loo xam ne moom laa xam. Bon nag léegi damay bàyyi suma mbir ma wax ko ci Yàlla mi nga xam ne moom moo xam lu démb ak lu tey ak lii ñëw yépp, moom moo ko xam, dinaa ko diis suma mbir. Ba muy wax loolu ba pare rek la aaya wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di saar boo xam ne sax dañ ko far tuddee mujaadala. Saaru mujaadala boobu nga xam ne mooy waxante. Mujaadala toujours mooy waxante, kii wax lii nga waxaat beneen wax. Te noonu la doon def ak ndaw sax nag. Yàlla ca sa commencement saar ba rek daf ca commencé gannaaw bismillahi rahmaani rahim rek, samia laahu qawla lati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila llaahi wallaahu samiun wallaahu yasmau kon taawurakuma, wallaahu yasmau taawurakuma. Mu ne Yàlla dégg na seen dàggiwante wala seen waxante wala seen xëccoo ci lii ak lii. Te loola mu doon wax ne léegi Yàlla dégg na ko, mooy wax ja ko ndaw sa waxoon ne ko suma jëkkër daf ma nirale ak yaayam. Yàlla nag commencé saar ba rek ne xat samia, xat bi gaa yi garaama yi ñu ngi koy fi taxqiiq la, ne léegi dañ koy dafay dëggal li nga xam ne moom lay wax si, ne léegi dëgg-dëgg Yàlla dégg na tujaadilu fi zawjiha, xam ne ndaw si nga xam ne mu indi baatu lëti itam nga xam ne mooy firi jigéen, mu ne jigéen bi nga xam ne bon mooy waxanteeg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg na itam li nga ko tontu, dégg na itam ne moom gannaaw bi waxal na la ne léegi yow waxuloo kiisam bi, waxuloo ko ci dara. Mu ne nag bon kiis bi dafa ma ko man Yàlla, wa tashtaki ilallah, mu di ma jox nag kiisam léegi. Inna laa wallaahu kon yasma'u ta'awurakuma, Yàlla mu ngi doon dégg li ngeen doon wax yëpp ak ni ngeen ko doon waxanteel. Ndax inna laaha samiu basir, Yàlla moom koo xam ne dafay dégg, mu ngi leen doon gis sax yéen ak son yi ngeen doon jël ak ni ngeen doon wax yëpp mu ngi ko doon gis moom Yàlla, moom dara umput ko. Waaye nag la si na ñi nga xam yusaahiruuna minkum min nisaihim, ñi nga xam ne dañoo wax loolu ci seen jabar yi, maa hunna ummahatihim, Inna umma.